RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, ñu nuyu sunu gan Amacodou Diouf, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yaa jiite CONGAD, di mbootaay bi ëmb ONG yi ne ci Sénégal. ONG bu ñu ko déggee mooy kuréel mbaa bànqaas boo xam ni moom féetewul ci nguur gi, rawatina da ngeen yittewoo rek yitte askan wi noona buñ ko mënee tënk. Da ngeen génne communiqué ne yéen di ngeen wuyu ji tey Macky Sall mi woote diisoo ci askan wi yëpp jëm ci liy tukkee ci pétrole ak gaz bi feeñ Sénégal, nees koy séddale ba réew mi ku ne gis ci sa bopp. Yéen di ngeen wuyu ji kon waxtaan bi mu safaanoog ay parti politique, rawat na yu ne ñoom duñ ca dem. Waaye yéen da ngeen ne bu ngeen cay dem itam du ngeen ca dem ci demuk Mali foro bañ la leen daloon ci mai 2016 ba Macky Sall woote ca palais ba ci la muy woowee dialogue national ba, loolu ngeen di bañaat mu amaat tey.
Babacar, maa ngi lay gërëm di la sant ci invitation bi, di gërëm aussi seen auditeurs yi, di rafetlu aussi waxtaanu tey bi, ndaxte xam naa ci waxtu yi di ñëw rek waxtaan boobu dina door fële ci Diamniadio. CONGAD nag dafa génne ab bataaxal buy wane ne ci wàll woowu nekk na mbir moo xam ne mbir mu soxal Sénégal yëpp, te da di mbir moo xam ne ñëpp a ci war a mën a toog waxtaan ci, ku ci nekk joxe ci sa kàddu, que muy ca xel mu rafet ma, bu gudd ba wala bu gàtt ba. L'essentiel mooy que da di mbir moo xam ne Sénégal lépp la yitteel, te ku ci waxtaanul te itam bu subaa di nga ci waxtaan, incha Allah. Donc ñu ne daal loolu yëpp duñ ci fekk, dañuy dem wuyu, daal di joxe aussi xalaat yi nga xam ne moom lañ xalaat ci wàll woowu. Ah, ci biir yooyu nag ñu ne woon waxtaan bi gëm nañ ne bu fekkente ne waxtaan bu ñu organisé bu baax la, dina indi ay résultats yu baax pour Sénégal, ndaxte résultats yi yemul rek tey, mais pour ëllëg ak génération yi di ñëw. Maanaam ñu jàpp ne tey mën nañ mën a lancer waxtaan bi, ndaxte waxtaan nag mënul doon waxtaanu 2 waxtu, 4, 5 waxtu. Waxtaan dafay dem ba weesu ay fan, ay fan, ay fan yoo xam ne buñ nammee ne dañ bëgg am résultat yoo xam ne ñëpp dinañ ci bokk, mu gën a inclusif, mu gën a participatif, effectivement day weesu benn bés.
Am na ñu ko dul teewee, ni ma ko waxee sànq, ay parti politique yi ñu jàppee ne ñoo ëpp doole ci opposition bi. Am na ñoo xam ne itam ñoom seen gis-gis mooy waxtaan wi lu tax Macky Sall di ko woote ak lan mooy solos dem ca ginnaaw deesu fa waxtaanee li nga xam ne mooy contrat yi, rawatina ndax ñu bëri dañoo ŋàññi nguur gi ci ne contrat yi ni mu ko tënkee ak ñi nga xam ne ñooy jeex si pétrole beeg gaz bi, contrat ba baaxul ci Sénégal di contrat yooya. Est-ce que yaakaar nga ni kon du xaw a xuri tuuti solos ndaje mi?
Déedéet, man dama yaakaar ne balaa contrat yi dafa am ay principes yoo xam ne ñoom ñoo war a guider yorinu pétrole fii ci Sénégal ak ni ñu koy saytoo. Bu fekkente ne ca njëlbeen waxtaan amul woon ci côté yooyu, dama yaakaar ne le Sénégal nam mooy ana wan tëralin lañ mën a am pour que ñu fexe ba ni ñuy saytoo pétrole bi ci Sénégal ak aussi li nga xam ne moom moo wéeru amaana ci contrat yooyu ak résultat yi ñu ciy tirer, ana nan lañ koy jëfandikoo. Defe naa ne préalable yooyu bu fekkente ne am na contrat di ab këyit boo xam ne technicien moo koy xaatim rek par rapport ak socle bi nga xam ne moom la ciy wër, maanaam intérêt réew mi, mais ñaareel ba aussi par rapport effectivement ak modalité yi nga xam ne moom la partie prenante yi nga xam ne ci contrat bi ñoom la ñuy déggu. Donc yooyu da di mbir moo xam ne dafay ñëw après. Mais li Sénégal namm fi mu toll nii mooy pétrole bi nga xam ne moom lañ gis, ana nan lañ koy saytoo, ana kan moo koy téye, ana yan kuréel ñoom ñoo koy téye, ak fan la ñuy jëm ak Sénégal, ak aussi bu fekkente ne alal am na ci, ana fan lay jëm.
Yéen waa CONGAD bi nga xamante ne di ngeen dem ci ndaje bi teew fa, lan ngeen gis ne mënut a ñàkk a bañ a am ci waxtaan yi, loo xamante ne foog daal dañ ko war a waxtaanee ba mu leer?
Alabuda dafa am ñetti mbir yoo xam ne alabuda dinañ ko waxtaane ci jeetaay bi, comme muy suñ côté, comme muy ci côté nguur gi nga xam ne waa COS-Petrogaz ñi nga xam ne ñoom ñooy def yenn présentation majeure yi. Benn bi mooy ana yan organe de gouvernance su pétrole bi, maanaam ressource su pétrole bi, ana yan organe de gouvernance la ñuy teg ci place bi. Maanaam yooyu da di cadre institutionnel bi nga xam ne moom moo war a gérer ressource pétrole bi.
COS-Petrogaz bi ngi fi comme organe de gouvernance, xanaa loolu day wane ne xëy na doyul, war nañ mën a am organe boo xam te ne indépendant la, day gën a am moom boppam.
Waaw, léegi c'est que COS-Petrogaz sax xëy na xalaat lu rafet la woon rek, maanaam pour jël liggéey bi ca njëlbeen ba, mais gis nañ ne fi ñu toll nii amaana COS-Petrogaz sax boo ko càmbarawaatee, léegi mën nañu amaat encore benn amélioration ci composition bi, parce que boo xoolee composition COS-Petrogaz, pratiquement ay techniciens ñoom ñoo ca ne.
Dañ yaakaar ne bu fekkente ne wàllu saytu gaz ak pétrole la, baax na aussi secteur privé, baax na aussi société civile, baax na aussi gouvernement am ci ay wàll à travers seen techniciens yi. Donc fii nii mbir la boo xam ne organe la boo xam ne mën nañ ko améliorer, te des na pour ñu effectivement mu mën a opérationnel comme ni ñu ko bëggee. Mais beneen aussi, c'est que mën nañ ñàkk a yem foofu, c'est-à-dire que bu ñu namee ne léegi ci kaw liggéey bi nga xam ne moom la COS-Petrogaz di def, liggéeyu technicien la, mën na am effectivement benn organe de supervision politique boo xam ne moom moo koy yore. Waxuma politique au sens partisan, mais politique ci wàllu orientation yi nga xam ne moom la ñu génnee. Te loolu li ko firndeel mooy que boo xoolee tey waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy def ak amaana ci fan yi di ñëw waxtaan yi ñuy def dafay mën a dimbale pour que ñu am benn loi d'orientation boo xam ne moom mooy gérer ou du moins moom mooy xel di guider par rapport ak utilisation ressources yi. Donc ku wax loi d'orientation, wax axe d'orientation stratégique yi nga xam ne ci wàllu saytu revenu pétrole bi foofu la ñu war a jëm. Donc baax na effectivement ndaje tey bi ni ñuy waxtaanee ci deuxième point boobu, muy point bu am solo. Ñetteel bi mooy di nga xam ne ci il faut que nit ñi waxtaan ci li may yaakaar, en tout cas ñun ci suñ communiqué génnee nañ ko, mooy xaalis boobu tey bu ñu ko doon séddale, ana ci yan côté lañ koy utiliser. Ñun gis nañ ne am na ñetti façon yoo xam ne mën nañ utiliser xaalis bi, mais gis-gis boobu dañ ko wéer ci kaw situation bi nga xam ne moom moo am Sénégal ci wàllu économie, ci wàllu social, ci wàllu leneen. Muy benn léegi dañ gëm ne comme ci yeneen pays yi nga xam ne def nañ ko ñu réussir, mën nañ am benn fonds souverain d'investissement boo xam ne ci pétrole bi la, ci xaalis boobu lay jóge. Fonds d'investissement souverain boobu pour génération yi di ñëw la. Mais dañ wax ne foofu aussi économie la ci biir économie, maanaam bu fekkente ne dañuy liggéey koom, mën nañ jël fonds boobu effectivement placer ko ci marché financier yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sous région bi, maanaam BRVM ou bien léegi ci yeneen marché financier sur le plan international. Kooku dina génne non seulement xaalis, mais en même temps dina tax ba effectivement fonds boobu di fructifier wu, nekk benn capital boo xam ne dina mën dimbali génération yi di ñëw.
Day baax tam ñu xam koppar yooyu buñ ko dajalee tamit fu muy jëm, ndax ñu waxtaan ci tamit dina am solo, ñu xam ne xaalis bi fii lay jëm, fii lay jëm, moo gën ñu bàyyi nguur gi rek nu ko neex tamit mu yore alal ji.
Waaw, loolu laay wax, c'est-à-dire que gis nga fonds souverain boo gis d'habitude dañ koy encadré. Te sax bu ñu waxee ci affaire organe de gouvernance yi léegi foofu aussi mën nañ wéeru kaw comme quoi léegi bu fekkente ne fonds boobu créé nañ ko, maanaam xaalis boobu créé nañ ko muy alal boo xam ne pour ndawu Sénégal yii di ñëw la, dama yaakaar ne war nañ ko mën a encadré ci kaw ñu mettre en place benn dispositif de veille, benn dispositif de surveillance, benn dispositif de contrôle. Donc foofu mënu cee ñàkk. Beneen aspect bi nga xam ne aussi gis nañ ko ci wàllu séddale bi mooy ñu am benn fonds d'investissement national boo xam ne dafay gën a jàppale priorité bi nga xam ne moom mooy problème mu sécurité alimentaire, parce que problème mu xiif ak nu mën a mel, am na doole yoo xam ne yemuñu foofu, te xëy na nawet yi yenn saa yi mu baax, yenn saa yi du bon, ba tax na Sénégal nekk yenn saa yi.
Yéen moom da ngeen a waajal dëgg waxtaan wi.
Waaw.
Ndax fonds yi di boyet yi ngeen bëgg ñu sanc ko, ñett ngeen ci tànn.
Waaw, ñett lañ ci tànn.
Waaw, muy fonds d'investissement national, FIN, ak fonds social de lutte contre les inégalités, ak itam fonds souverain d'investissement. Est-ce que yaakaar ngeen ni proposition yooyu ngeen yóbbu tey, kilifa yi daañu ko bàyyi xel bu baax?
Xam nga Babacar, ñun li ñu mën mooy ñu gëstu ba pare wéer ko ci kaw situation bi nga xam ne moom moo am ci réew mi tey. Kon bu fekkee ne dañoo woo ci waxtaan, dañu yaakaar ne bu ñuy dem dañuy téyewaale ci suñu loxo li nga xam ne moom lañ gis ci Sénégal, li nga xam ne aussi ci kaw waxtaan bi moom moo mën a dimbale Sénégal, te looloo tax ñuy dem. Donc yooyu nga xam ne moom la ñu ëmbaale ci suñ cartouche di ko yóbbu foofu, gëm nañ ne waxtaan bu sérieux la war a mën a indi, te nam nañ ne bu soobee Nabil Moustapha, bu fekkente ne jib na, nit ñu bëri nañ prononcé wu. Kenn mënu la wax ne léegi nañ utiliser nii ressources yi sans pour autant que nga ne léegi fii lañ koy jëmale. Ñun nag fi ñu koy jëmale dañ ko wéer ci kaw analyse bi nga xam ne moom lañ def ci réew mi ci wàllu koom-koom, ci wàllu aussi priorité wu accès services sociaux de base yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne te nekk mbir moo xam ne soxal na Sénégalais yi. Maanaam alalu pétrole bi dafa war a delluwaat ci Sénégalais yi, warul la dem ci biti, warul aussi ci biir ñu utiliser ko noo xam ne gëm nañ ne du dimbale Sénégal.
Est-ce que da ngeen jàpp ne coow li jiitu woon waxtaan wi te rawat na coowal politique geek njabootu Macky Sall gi ne dañ cee dugal seen loxo, teg ci seen loxo, est-ce que da nga foog ni coow loolu kon des ko war a jël teg ni la rek te gëm avancé xuus jëm ci kanam?
Xam nga Babacar, loolu da di coow boo xam ne li ko firndeel dañ ko yorewul ci suñu loxo. Bu fekkonte ne tey dañ amoon ay rapport yoo xam ne firnde nañ ko, mbaa ñu amoon ay kayit yoo xam ne firnde nañ ne loolu, kon bu boobaa dinañ ci prononcé wu. Mais da di mbir moo xam ne mbiru wax la, te léegi ñun li ñu gis mooy tant que amuñu loo xam ne moom moo firnde loolu, tant que amuñu loo xam ne moo mën a dimbale pour ñu am leeraay ci réew yi aussi, en tant que structure responsable dafa am wax joo xam ne mënuñ cee dugg. En tout cas ñun daal li ñu gis mooy léegi yenn coow yi nga xam ne moom moo wër affaire pétrole beeg gaz bi.
Lu ci mel ni Aliou Sall, rakk Macky Sall bi ñu ci doon tudd, da ngaa jàpp ni ba fii wax la rek waaye amagul benn firnde buy wane ni taq na ci nangam wala nangam.
Waa, xam nga ñun nag dañuy liggéey ci kaw firnde, dañuy liggéey ci ay kaw firnde yu leer. Bu fekkente ne Yàlla atte na ba ñu gis kayit boo xam ne leer na ne aussi tribunaux yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal mën a waxtaan ci loolu, jàpp ne léegi kii nii lii ak lii ak lii la def, bu boobaa dinañ am kaddu boo xam ne dinañ ko ci jibal. Mais fi mu toll nii daal gëm nañ ne Sénégal tey li ko gën a soxal mooy ana nan la ñuy def ba bu fekkonte ne dafa amoon ay problème yu mel noonu aussi mu bañatee am, bu fekkente ne amul woon aussi ñu renforcer dispositif bi ba ndimbal bi mën dem ci Sénégalais yi. Loolu moo ñu soxal.
Président, fan yi gis nañ ni coow li mooy coowal Prodac gi nga xamante ne am na, muy programme bi nguur gi tëraloon wàllu domaine agricole communautaire yi, jàppale ndaw ñi ci tool yeeg yooyu, mu am coow tax sax ba ministre bi ñu ko dénkoon, Mame Mbaye Niang, ministre tourisme, démissionné ndax jamono jooju moo ko yoroon, nekkoon ministère de la jeunesse. Ñu ne ay njuuj njaaj am na ci inspection générale des finances fësal ko. Yow xam na ne fële nga bokk OFNAC, est-ce que tey coow lu mel nii ñu jéem koy nëpp nëppal jaru woon OFNAC daal ci autosaisir leeral ko?
El Hadj Ndiogou, man nag malheureusement tey kenn OFNAC comme waxuñ ma pour ma ñëw, ñëwuma ci turu OFNAC, ci turu Kongat laa ñëw. Ci turu Kongat aussi laa mën a wuyoo ci loolu. Maanaam bu Yàlla atee ba kayit yi nga xam ne moom la ñuy dënk ñi nga xam ne ñoom ñoo koy saytu génni, bu boobaa incha Allah rabi dinañ am liñ ci wax. Léegi
Léegi en tant que Kongat, noo ko gisee, organisation société civile buy xeex bonne gouvernance, nu ngeen gisee mbir moomu?
Waaw, léegi mbir mi comme que nit ñaa ngi koy càmbar boobu ba léegi, te ñun aussi amaguñu ay kayit yoo xam ne firndeel na ko dëggantaan.
Mais rapport am na ci, bu rapport génnee moom bu ñuy wax.
Voilà, léegi xam nga rapport bu génnee, dañ koy jox ki nga xam ne moom surtout bu dee rapport audit, kooku dañ koy jox ki nga xam ne moom lañ audité, moom aussi mu indi ci ay xalaatam ba pare léegi ñu auditeur bi conclure ak rapport définitif wala institution bi nga xam ne moom moo audité. Bu fekkente ne rapport définitif boobu génnee na nag, li ñu yaakaar ne fi mu nekk nii soit ñaar moo mën a am: ñu yóbbu ko tribunal, tribunal jugé. Bu fekkente ne chose jugée nag, bu boobaa effectivement dina gën a baax, dina gën a rafet aussi ñu def ci ay jàngat, kooku aussi dinañu dimbale. Bu fekkente ne aussi tribunal dafa gis safaan wa, maanaam leneen, bu boobaa aussi baax na ñun ñu indi appréciation. Mais comme que processus bi aussi da di processus boo xam ne mën na yëg ba ci justice, jiitu justice ci jugement, dafa nekk loo xam ne dafay doy waar. En tout cas ñun suñ principe majeur mooy ci bonne gouvernance mooy lépp luy alalu réew mi mbaa leneen alal boo xam ne Sénégal ñoo ko bokk, dañ kaa war a gérer ñi nga xam ne ñoom noonu la gën a rafete, noonu la gën a baaxee pour compte Sénégal. Ku def safaan wa nag, effectivement yoon a ngi fi pour mën a dal ci loolu, te fu ñu ko gisee te mu leer ñu looloo am, bu boobaa ñun dinañ taxaw pour dénoncer ko ci yoon.
Nu ngeen xaymaa nguuru Macky Sall ci loola, ci yorinu sell te baax ci liñ leen dénk ci alalu réew meek lépp? Est-ce que normal nanu wala jalgati gi fës na ci nguurug Macky Sall?
Kooku nag mënu xaymaaguñ ko. Ñun li ñuy def mooy.
Mais Amba Codou Diouf nag, yéen waa Kongat daal moom daal du ngeen wax daal.
Babacar, ñun dañuy wax, mais dañu bëggoon nag comme que structure bu responsable lañ aussi, lépp li nga xam ne dañ kaa wax rek léegi dañ koy teg ci ay kayit yu leer. Xam nga ne léegi sànq analyse bi nga xam ne moom lañ def ci préparer journée tey bi, Concertation bi da di mbir moo xam ne aussi léegi dañ kaa càmbar.
Concertation bi.
Léegi dañu fekk tradition ci Kongat ne lépp li nga xam ne da nga ciy prononcé wu, na nga ci am ay firnde yu leer, bu ëllëg si boo ko waxee Sénégalais yi mën la jox crédibilité, mais aussi organisation yi nga xam ne moom nga représenté, muy 178 organisation aussi gën laa may cër. Parce que cër bi aussi ñun ñoo ko war a liggéey ci kaw ay données scientifiques yi nga xam ne mbaa analyse scientifique yi nga xam ne dañ koy def ci phénomène yi nga xam ne ñoom ñoo yore Sénégal. Bu ñu ko defee rek dinañ ñu nawul suñu bopp, mais aussi dinañ ñu nawlu ci ñeneen ñi. En tout cas lépp li nga xam ne daal nekk na ci mbir moo xam ne saytu nañ ko, gis nañ ko, mu leer nañ, bu fekkente ne li ñuy condamné la, def nañ ko du lu benn lu dul ñaar, dañ koy condamné.
Assises nationales yi, xaw ma ba xam Kongat mu nga ca woonam déet.
Waaw, ñu nga ca Waaw.
woon ci biir. Ñu ngi màggal 10 atam yi. Am ñu jàpp ni ñoom Macky Sall ñii la ñu signé woon doxaluñ ko ci wàllu.
Bonne gouvernance ak lépp lu ñu tënkoon ci assise nationale, ñoom nee ñu signé wuñ lépp, amoon nañ ci xel mu tey. Yow, lan mooy sa jàngat ci assise nationale yeeg Macky Sall bi mu faloog léegi ëpp 6 at léegi?
Sama jàngat dama koy jëmale ci assise nationale bi mu nekkoon mbir moo xam ne lu am solo la pour Sénégal, te jafe na ay réew yoo xam ne jege nañ Sénégal tey waxtaan ci façon waxtaan boobu. CONGAD ci comité de pilotage bi la bokkoon. Ñu rafetlu ko, rafetlu aussi résultat yi nga xam ne assises yi génnee nañ ko. Daanaka assises yi dañ génni programme politique de gouvernance su Sénégal, te ci wàllu koom-koom, ci wàllu politique, ci wàllu gestion institution yi ak seen gouvernance, muy ay liggéey, ay tënk yoo xam ne bu fekkente ne Sénégal bàyyi na ci xel, mën na avancer loolu dëkk bi. Boole ci aussi assises yi dafa nekkoon mbir moo xam ne mbir mu rafet la ci Sénégal, maanaam yow nga créer consensus ci région yi gën a reculé Sénégal, Sénégalais yëpp fu ñu mën a nekk tey, léegi nga xëcc leen, boole leen pour que léegi ñu waxtaan, joxe seen gis-gis ci Sénégal, non seulement ci diagnostic bi, mais aussi ana nan lañ mën a def ba indi ay solution ci problème yi nga xam ne moom la Sénégal jànkoonteel. Dama yaakaar ne document assises yi ay documents yu dëgër la. Léegi nag document assises yi, kooku assises yi la. Képp ku ñëw signé ci charte assises yi, da nga engagé sa responsabilité institution pour signer. La nga signé nag, yow yaa ko xam. Bu fekkente ne da ngaa signé ne léegi damay def lii ak lii ak lii, bu boobaa ci loolu rek lañ lay mën a toppee. Bu fekkente ne nag léegi comme nguur gi, comme beneen structure signé na te jël engagement yi nga xam ne moom la jëloon ci signature boobu, matérialisé wu ko, dañu namm ne kooku cër la ci moom pour que mu matérialiser ko à tout prix.
Yow ba doon jugé président Macky Sall, looy wax en tant que bokkoon ci assises yi, comité pilotage bi, ndax li mu signé woon, donte sax ak réserve lañ koy waxee ñoom, ndax sàmmonte na ak loolu wala sàmmontewul ak la mu signé woon?
Kooku dina naqari pour ñu def évaluation globale bi, c'est-à-dire que gis nañ ne am na ay parties yoo xam ne effectivement xëy na nguur gi exécuté wu ko. Am na ay parties yoo xam ne aussi effectivement mu ngi commencé di ci liggéey. Dama yaakaar ne mën nañ ci wàllu waxtaan, ci wàllu concertation, te gëm naa ne xëy na assises yi, bu fekkente ne cadre institutionnel bii nga xam ne moom la ñuy waajal pare na, bu fekkente ne rencontré nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi, il faut que ñu mën a waxtaan ci affaire yu mel noonu. Te mën nañ yaakaar ne, mën nañ gëm ne effectivement mën nañ appliquer yenn dispositions majeures yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci conclusion assise nationale.
Jërëjëf Amacodou Diouf.
Jërëjëf.
Ma fàttali yaa jiite CONGAD, di mbootaayu ONG yu Sénégal yi nga xam ne tey da ngeen di wuyu ji Macky Sall ci wooteeb Diamniadio ba ci lay tukkee ci pétrole gaz bi ñuy jeex Sénégal, nees ko mën a séddale askan wi, ñëpp mën a jote ci, ñëpp gis ci seen bopp. Yéen doog jàmm.
Merci.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.